Jaaxle rek Omar, jaaxle rek. Ndax man kër gi ma ne defet yi bari yi may dal ci kër gi moo ma jaaxal. May ñu ma jàmm, mbay tekkiwul dara, bañ ko ne jàngal jàngul, day wër di taxawaalu, may wax muy sàcc. Ah, bàyyi naa sàcc jigi day def leneen sax, ndax boo gisee bu ñëwee kenn xamul ni muy def. Ah, sa impaañ ne ci kër gi di ma xoñoñal, ndax xam na ne xilli ne man sama kër gee daa am litige. Looloo tax ñu teg ma rek naqar gu metti ci kër gi. Ah, aw ma ku ma ko fajal, du doom, du jëkkër, du mag, sa nijaay ànd ca. Ma sonn lool.
Oh.
Ñàkk ndey ñàkk baay nag.
Non, Umpaañ.
Waaye nag naa jël lépp wàqil la ko ci sunu borom rek.
Non, dalal, dalal, dalal. Waaw.
Ndax gis nga kër gi, sa maam Lalla Coulibaly moo sañ ci kër gii, ku fi judd moo la jur, te dafay def lu rafet. Xoolal li ko dale fii ba fii, dafay def lu rafet a rafet. Kon wóor na Yàlla.
Waaw, dalal, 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 umpaañ, wàccal sa xol, dalal, bësal sa xol. Waaw, mais tonton ñi ngi moom dans tout ça moom, alors lan mooy réaction?
Ñi ngi man.
Men.
Yow kii xanaa moo ma gën a teg naqar. Yow kii ba ma taqee ba léegi daf ma jox dépasse, yére maa ko koy jëndal, jiitloom bu ndaw bi muy sol ci biiram maa ko koy jëndal, diw toog ci kaay man la. Ñi ngi du def dara ci kër gi, di wër di doxaan. Ah, ba pare nag kaay ma wax la, guddi bu ñu tëddee da day xunn xunn lay xeeñ xunn.
Tonton ñi ngi daal moom.
Kon nga xam ne kon moom zëfin.
Tonton ñi ngi.
Ah waay, yow yaa koy loolu da koy nattable.
Man nag loolu doon naa ci am xel ñaar quoi, parce que tonton ñi ngi day def ay bassesse yoo xam ne nga jéggal ma, sa borom kër la, sama nijaay la, mais man def na ay réaction yoo xam ne bett na ma trop. Même ceeb bii nii muy séddale, mais tonton ñi ngi lu ko neex la ci def ah.
Ceeb bi la.
Affaire vivre yi nga ko joxoon pour mu séddale ko, moom nee na ma ci vivre yi la bokkoon.
Waaw.
Moom la ma woo wax ma ko quoi. Di ma binduloo ay néew et puis bu waree jox kenn ñaar, jox ko benn, li ci des mu jël ko. Bu waree yóbbu fee 30, daal fa yóbbu 5, li ci des mu jël ko di ci dóor.
C'est un grand voyou.
Non, day déconné de. Man xaw ma fan, man xaw ma seen mariage bi mu demee fan ngeen xamante.
Ah, Omar Ndiaye, Omar Ndiaye, nit day am kersa. Xale gis nga mag doj la, xale di nen dalee ci kawam toj boo dalee ci kawam toj. Lii ngay wax waroo ko wax sa nijaay mukk, te boo ma joxoon cër te bu ma la juróon doo taxaw di wax lii, Omar Ndiaye.
Nga ni?
Su ma la sukkoon jur sa kaw laa wax, naaj sa kaw, doo taxaw di wax lii sa kii ci sa nijaay la.
Waaw, mais kii sama umpaañ.
Kan?
Yow nan toog nga may wax sa problème ñuy waxtaan.
Ban da ngaa dégg sama problème ma tudd ci man sama problème doom laa la fi wax ak sa nijaay ak sa impaañ ak abi, waaye déggoo ma wax fi man dinaa weer sama jëkkër ji. Lu tax ma di ko weer? Nit ñi di jël seen jëkkër di leen wodd ak sër rek dënk ma di ko weer, man fu ma lu tax may def loolu?
Gaa, xam naa sax lépp lu waay di may nit ki ci ay maqaama te mënu koo jëfee, ay nattu la koy xaymaa fii ci àdduna. Waaye fii si yow xam naa tu es un voyou.
Man?
Zèbre.
Dëgg la.
Bu ma am loon lu may seet.
C'est un
Waaye nag dégg naa lépp, xam naa lépp. Ci ndi bu doxaan xeeñ xunnu gi, waaye dama naan patt ak moom, ndaxte lu ne duguj moo gën lu ne cóll. Samay mbir nag man xulli tekk xam ba ca.
Ñi nga lii lépp yaa ko fi def.
Mais yow umpaañ yaa may def lii.
Yow lii lépp yaa ko indi ci kër gi. Problème bi ngay jooy. Looy jooy? Jooyal dëtt mbaa nga jooy deret. Gis nga yow, xoolal sa yaay nii la meloon Sa yaay nii la meloon, bu ma jaxase woon ak sama yaay ba pare ak sama papa nii lay def di jooy.
ba pare.
Xoolal, ay waay, yow doon nga ko ndekete ay man de. Omar, doo fi jooy.
Mais yow war nga maa dugal dugal yi.
Gën laa dugal.
Yow nga woo ma, invité ma ci débat bi ba pare rasu génn taxaw na de mel ni du woon yow. Mais yow yàlla na nu Yàlla àtte ci barke weeru koor bi.
Seen waa koñ ba quarantaine kee reyu leen. Moo tax buñ nee toog leen, toog leen rek. Loo fi doxul woon dootu ko doxaat, te lu metti yàggul.
Ah waaw, Mandiaye. Waaw. Lu Leyti Mbengue wax? Ah bon? Avancement yi génn nañu. Ah bon? Luñ ma viré? 2 millions. Non. Ah, xanaa reclassement bi lañ ci boole. Laa ilaaha illallah. Kon virement bi dem na. Ah, yow nag tey de, tey moom xëye nga ma lu neex. E kontaan naa ci sama doom nag, bég naa ci yow. Waaw kay, merci Ole. Ciao. Ah, laa ilaaha illallah. 2 millions. Fall. Ba.
Waay.
Ay, man tiit naa sax. Ba.
Waaw.
Ba kaay.
Ah, lu xewati?
Ah, yow jàmm rek nag.
Jàmm moo leen, bàyyi leen ay wi.
Ay.
Ah, ah.
Yow man damaa tal ay, ñëwal, yow ñëwal.
Yaa ngi ci ndog.
Yow Mandiaye moo ma woo. Nee na Leyti Mbengue signé na ma sama virement bi. Sama reclassement ba la ñu boole avancement ba yépp.
Mandiaye Mbengue.
Wallaahi, fay ma ko 2 millions.
Lan million?
2 millions. Nee na chèque bi yóbbu nañ ko banque. Fi mu ne kay man, fi mu ne kay man maa ci des.
Waxoon nga ko de.
Ah, yow Ah, waaw.
nga yàgg yàgg dina ñëw. Ah.
Mënoo toog di retraité noonu rek ñu lay bàyyi te duñ la defal yooyu.
Da ngaa liggéey nag.
Ah.
Ñooñu fayuñu la lépp sax. Li nga liggéey lépp.
Ah.
Fayuñu la.
Ah.
Ah. Non, mérité nga ko.
Peut xam naa ne première tranche bi la war a nekk.
Gis nga mooy li ma doon wax keroog rek, ginnaaw ay jàmm. Man mënuma am lu la ëpp. Mënuma am loo ma ëpp. Moom mii mënut a am lu la ëpp. Waaw. Kër gi yaay xalifa bi, ah. Dañ ko wax.
Xoolal, waxal ak man samay li ngay wax ak man fii.
Waaw, non, dama
Te bañ cee laax kenn, laaxuma ci kenn. Ah, ruyuma ci kenn. Sombiwuma ci kenn. Yow laa waxal.
Man nag, man xool.
2 millions yow laa ko waxal, man ak yow.
Waaw, ma ni man maa yow. Maa yow laax ak soow la, kenn mënta dem ba sa morom.
Waaw.
Moom it ci la bokk rek, kenn mënta dem ba morom.
Kan?
Yow déglu li ma dama lay ñaan rek. Doo ma daan ñaan, dama lay may. Du dëgg. Dama bëggoon yooyu yëpp ñu teg ko ci suuf. Yi coow yeeg yëpp amul njariñ. Rawatina weer wi nu ne. Yaa ngi dégg li ma la wax. Lu la metti woon tey jii dinañ ko saafara. Man maa la wax loolu, yaa ngi dégg. Binta, kii neexul ba neexul mooy xalifa kër gi. Yaa ngi dégg. Du sama jigéen rek. Waaye lii ma lay wax dama bëgg nga def ko. Bul ci teg baat nag. Waaw. Jógal sukkal ko, raamal ko, tuubal ko, xam ne nag sa kilifa la nag, na càmmañam nag moo la takk.
Xoolal.
Ne ñëwal rek tuubal.
Mësta doon sama xalifa te du doon sama xalifa.
Li nga gëm nga wax, nodd nañ ko. Yow li nga gëm rek nga wax, nodd nañ ko.
Soo juddoo ci pajaas, màgg ci pajaas, loo yor mat laa nga koy jënde. Millions yooyu yow la këf waaye du man. Xoola fi ngeen toog.
Te millions yi taxul
ma ne ngeen xool fi ngeen toog.
Binta, doo ñëw tuubal kii.
Kon mu dee.
Billaa xoolal, waat naa ko.
Waa yow nga dee ba see.
Eh, jërul na xuloo. Gis nga nag, lu yow laa takk, mais nag mbokk mbokk kenn du ko séddoog leen ah.
Ah.
Est-ce que c'est ma sœur?
Man nga noo jënd lépp ba mu des mbokk de.
Waaw, da ngay jubóog moom, ma ànd ak yow wala man ma ànd ak moom rek, un point un trait.
Ndey ak baay daal noonu juróon te Yàlla yóbbu na leen.
Loolu kenn mënu ci dara.
Waaw.
Waaw.
Man ak yow nag pëkk ak peel jaasee gobar.
Waaye yow nga ni 2 millions.
2 millions la kay. Ñaata nga ci soxla?
Waaye man kay yow yaay seet rek.
Mën naa laa jox lépp ndax man dara dara xoolal man gis nga.
Déet, ñi ngi Ñi ngi jàpp.
Mën naa laa jox lépp. Du ma ko bu ko ci tudd, eh, bu ko ci tudd ah.
Jàppale ko ci.
Eh, bu ko ci tudd ah, bu ko xoolal, bu ko ci tudd laa.
Billaay boo ko ci joxul doo ma joxe du man.
Ñu ngi fii la ñëw di yëddu.
Nawle la nag.
Fii la ñëw may wax Omar Ndiaye muy yëddu góor gu toll ni moom. Jikko lépp xoolal les mauvaises qualités d'un homme ah marié moom la ñu ngi di def.
Jëkkër du morom.
Ah.
Jëkkër du morom. Jëkkër du morom, sang la. Seede Yàlla nodd nañ ko, jëkkër du morom, sang la.
War naa yëddu.